Nag suñu équipe yu nekk foofu ca Touba, xibaaru digg bëccëg yi, benn waxtu jot na, ñu yegsi ci li ci gën a fës. Dinañ waxtaanee li nga xamante ni mooy màggaluk Touba ci atum 2023. Ñi ngi ci waajal lii di 129eelu édition bi. Waajtaay gi, yoon gi, nu ñu mën a def ba lépp yemb. Ay association boo xamante ni daal ay ñiy yëngatu ci wàllu mécanique ak dépanner oto, ñoom jël nañu dogal fas yéene dépanner oto yi ci luñ dul fay dara. Fii la ñu nekk, fii ci Médina, ngir taalibe yi mën a yegg ca Touba ci jàmm ak salaam. Touba googu dinañ fa des, ndaxte Groupe Futurs Médias, ki ko jiite di Birane Ndour, def na ab délégation bu am solo, daal di seeti kii di xalif général des Mourides, comme ni mu koy defee at mu ne, dem daal di koy yeggee ci li nga xamante ni mooy waajtaayu màggal gi. Ci kanam dinañ ko ñëw daal ci gën a indi ay leeral. Leneen li dinañ waxtaanee leneen ci mbirum suuf fële ca Sébikotane. Maire ba dafa jël dogal fas yéene porter plainte ñi nga xamante ni ñooy ay borom doole, fas yéene jël suuf si ci li mu jaarul ak yoon. Ñoom nag jël nañ dogal lu ni mel, waaye ñeneen ñi nga xamante ni teg nañ leen yoonu tuuma, ñoom nee nañu yëf yi tegul ci yoon, te lépp li nga xamante ni def nañ ko ci mbirum suuf soosu ca cité NASA dañ ko teg ci yoon. Yëkkati ay xaatim daal di koy jébbal suñu reporter yi fa ne. Leneen li xew bitim réew mooy la xew ca Gabon. Nguuru Ali Bongo dakkal nañ ko. Ay militaire tey ci télévision nationale ci fajar la ñu xëy joxe xibaar bu ni mel, di fàttali ni ci élection njiitu réew la ñu génn samedi bi ñu génn. Élection yooyu sax, kii di Ali Bongo moom la ñu joxoon résultat yu njëkk yi ne moo raw kii di opposant bi, waaye ñii di militaires yi ñëw nañu daal di fay amal li ñu duppee ab coup d'état. Dinañ ci ñëw gën ko yaatal ak Abdoulaye Cissé, di suñu invité tey, di journaliste fii ci Groupe Futurs Médias. Nes tuuti ñu ñëw daal di koy yaatal. Xibaar yi dañ koy njëkkee ca Sébikotane, coowal suuf, ndaxte maire ba dafa jëlal dogal ne dafa fas yéene yóbbu ca yoon ñii nga xamante ni dañuy jël suuf yi te teguñu ko ci yoon, waaye tamit ay borom doole lañu. Waaye kii di Alioune Pouye moom dàq na yooyu dogal yi nga xamante ni maire dëkk ba jël na ko. Ñoom nee nañ suuf yi ñu jël dañ ko teg ci yoon, te it tamit dañoo jël ay xaatim yu leer, indi ay kayit ngir mën a amal li nga xamante ni foofu ca cité NASA ca Sébikotane ay suuf yu am solo yu leer lañu fa am. Ñu déglu kii di Alioune Ndoye mi nga xamante ni suñu reporter bi di Abdou Diouf Diagne ak Amadou Bam.
Di xamal ne décret boobu nga xam ne moo déclassé forêt classée bi, président de la République moo ko signé le 25 janvier 2022. Man Aliou Pouye, ñu ngi ma fal le 23 janvier 2022, 2 fan avant ñuy signé décret bi. Waaye bi may jël fonction ci mairie ba, maa ngi jël fonction le 11 février 2022, maanaam 17 fan ginnaaw ba nga xam ne président signé na décret bi ba pare. Kon war ngeen xam ne man laalewuma ci loolu. Ku ñu jox suuf nag ci wàllum forêt classée par décret, préfet moom mooy jiite opération pour nga mën a jël sa suuf. Préfet mooy convoqué service du département bi yëpp, surtout ñi nga xam ne waa agriculture, waa eaux et forêt, ñoom ñu dem foofu, ña fa amoon tool, ñu xool lu ñuy ndàmpe ku nekk, ñu woo la Tëngéej fële, nga dem commission, ñu waxtaan ak yow, ñu def conciliation, fay la sa xaalis. Loolu moo fi am. Donc képp koo xam ne nag dafa am ku la jaayoon suuf foofu, demal nga lijjanti ko ak ki la jaayoon suuf. Mais man maire Aliou Pouye laalewuma ci loolu, te képp ku ma ci taxal, man fas yéene dem ak yow yoon pour ma setal sama der ci mbir moomu.
Ñu wax ci waajtaayu màggalu Touba ci bu ren bi ci atum 2023. Ñi ngi waaj 129 yoon ak juróom ñeent édition bi nga xamante ni ñii di mécaniciens yi jël nañu dogal dépanner oto yi nga xam ñoo yóbbu taalibe yi ci liñ dul fay dara. Mu nekk dogal bi nga xamante ni jël nañ ko ngir gën a mën a yemmal taalibe yi seen demu Touba, ngir gën a mën a màggal ci jàmm, ñibbisi ci jàmm. Ñu teewlu ki nga xamante ni mooy Abi Faye, def na ci ab waxtaan bi nga xam séq na kook ñenn ci mécaniciens yi.
Ma taamu.
Groupe Futurs Médias defaat.
Dépannage gratuite bi te ren la ci 12 at ma di ko def, ndax damaa xam ne liggéeyal Serigne Touba moom fu waay mën a nekk rek mën na ko. Moo tax man def prévention, dama lay waajal bala ngaa màggale, dama xaar ba nga paan ma soog di la dépanner. May waaj bala ngaa màggale ma ñëw def xoolal la sa oto, seetal la lépp lu ci war a dem, ma seetal la ko bala ngaa màggale.
Waaw, ginnaaw nag man sama kale laa am ak sama tournevis, man li ma mën mooy waaja liggéeyal taalibe yi te du ma leen fayee ko dara. Waaw, loolu moo tax ma taamu. Boo fi ñëwee, bu soobee Yàlla ak Yonent ba, dinañ la vérifier lépp lu nekk ci oto bi, xoolal la sa rotule, xoolal la say pneu, xoolal la sa balai essuie-glace, xoolal la say stop, xoolal la sa radiateur, xoolal la sa niveau moteur, ba xam mën naa màggali wala mën na màggali. Su mënee màggali, ñu ne la mën naa màggali. Su mën na màggali, ñu wax la la ca paan. La ca paan nag, boo ko mënee jënd, bu dee 1000 lay jar, man dinaa fexe ba nga am ko ci 500. Su dee 500 lay jar, dinaa fexe ba nga am ko ci 1500 wala 1250. Waaw, loolu laa fi nekk. Vidange am na fi, dinañu defar climatiseur, dinañu defar tôlerie, dinañu defar peinture.
Ca Touba boobu la ñu jëm di fàttali ne groupe Futurs Médias ci jiite délégation bi di directeur bi di Birane Ndour def na ab visite bu am solo ci xalif général des Mourides di nga xamante ni ànd na ci délégation bu takku. Li mu koy defee at bu ne, li ñu jiital nag mooy feddali kóllëre groupe Futurs Médias ak i tamit yi nga xamante ni mooy Touba ngir gën a wàccaayu màggal gi lépp yemb. Déjà sunu équipe yi ña nga fa di def liggéey bu am solo. Ñu teewlu reportage bu Habib Faye.
Groupe Futurs Médias defaat la mu miin, ñëw Touba siyaare Sëriñ Muntaxa Bachir. Ci bopp gi directeur bu kër gi di Birane Ndour ànd ak personnel bi yëpp, ñu ñëw indi seen i njàppale ak seen i ndimbal, waaye sàkku ñaan ñoom ñi, rawatina moom directeur bi feddali kóllëreem waaye gën a yeesal njébbalam.
Futurs Médias, wax ji ab famille la. Waaw, dañuy yëkkatindoo di tegandoo. Balaa nga koo xam nga nekk ci biir kër gi. Waaw, soo nekkee ci biti nag mën ngaa xalaat, mais boo nekkee ci biir kër gi di nga xam ne ay jàmbaara fi ne, ay taalibe fi ne ci tarixa buñ munti bokk. Te ñun ñëpp lan moo ñu ñor mooy diine ji gën a jëm ca kanam, te ñu fësal ko, wane ko ci ni mu gën a rafetee.
Birane Ndour gën a dëggal taalibeek murit ga mu doon, wax ne groupe Futurs Médias du yem dong ca Touba, ndax ña ngay dëgmal guddik Rasulillah te GFM dana fa fës bu baax.
Man Yàlla def na dama nekk murit saadix, murit ci yaay, murit ci pap. Ma ñëw ñettel leen nekk murit. Lépp lu ñuy def seetuñu ci dara, suñ digganteex Sëriñ Tuubaa la. Waaw, parce que ay murit lañ ñun. Te li ñuy def it du rek fii. Gàmmu mooy ñëw dans un mois, daañu dem am fa taxawaay bu mat sëkk. Bu gàmmu jeexee ña nga jëm Ñaseen ak Njaasaan, bu jeexee ña nga ca chrétien yi, parce que loolu la Youssou Ndour bëgg ci biir këram, te loolu moom mooy Sénégal.
Lii doomu xalif gi mbég la ci àndal, gër leen firndeel seen cofeel jëm ci groupe bi mu nekk télé boo xamante ne ni lépp lu askanu Sénégal soxla ma nga ci la mu ca gis ndam rek.
Fay diine yi ñu ràññee ci réew mi, ñoom réew mi da leen di ndamoo ci jagle gi suñu borom jagleel ko réew mi. Kon loolu moom ñu ngi ciy am mbégte bu baax a baax, di leen sant, waaye di tàmbalee cant gi ci sa waayjur nga xam ne liggéey bi bu ngeen amee kàttanu ko man koo def day jóge ci xalaatam ak ci man-manam. Loolu sëriñ bi xamee na ko noonu, ndax moom ak jokkaloom ak sëriñ bi yemul rek ci màggal, waaye yaakaar naa ne lu matul 2 weer bi sëriñ bi nekkee Jurbel ñëw na fa seet si ko. Loolu yàggul, yaakaar naa ñoo àndoon. Waaw, booba dafa fekk ma génn, waaye yëg naa ko njëkk muy ñëw, sëriñ bi yónni woon ma. Kon loolu li muy tegtale mooy ak jokkaloo gu dëgër gu am ci diggante waajuram ak sëriñ bi.
Délégation bi, bi ñu génnee ci kër xalif bi, dañu dem seeti Serigne Bass Abdou Khadre mi yor kàddu xalif général des Mourides, jébal ko seen ziar. Moom itam mu ne leen groupe Futurs Médias amatul lenn lu ñu koy ñaax ci màggal gi, ndax lépp lu warook ñoom def nañu ko. La mu ca teg moo di tàllal seeni loxo mu ñaanal leen.
Li Youssou li mu jàpp ci Touba ñëpp xam nañ ko. Waaw, na ma ko daa waxee rek, Massalikul Jinaan moo fa njëkk def direct màggal gi it ba télévision bi ba léegi lu ngeen ci def nag bu déwénee ngeen yokk ko. Loolu mënuñ si weesu. Kon amul dara luñ leen di soññe lu weesu rafetlu liggéey bi tey ñaan ni mu daa demee rek, xam nañ ne nu ko ëpp ñu lay demee. Ñaan kër gi barkeel, Yàlla def leen ci li ma def leen ci
Directeur bi, bi mu génnee ci xalif yi sàkku ñaanam, Noonee la solee dàllam, ànd ak personnel bi, dox ndànk ba ca kër soxna Baali Muntaxa, muy soxna xalif général des mourides bi. Foofee mu wanewaat fa cofeelam, soxna si delloo leen li ni mel, ñaanal leen ngir liggéey gi ñu fas yéene def ci màggal gi lépp mën a mucc ayib.
Muy sëñ Muntaxa Basiru, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu des ci waajtaayu màggal gi, taaliba yi nekk fële ca Matam, ñoom fi mu ne nii ñi ngi ci waajtaay gu mag a mag yi jubal ji ci safar gi. Amal nañu ay wàcce kaamin, joxe tamit ay berne, rawatina ñi nga xamante ni ñoo wopp nekk ca hôpital bu Ourossogui fële ca Matam. Waajtaayu màggal geek taalibe yi nga xamante ni ñi ngi wàcc màggaluk Serigne Touba gi ca Matam, dañ fay fekk ji Ali Bandel ña.
Màggalu Tuuba ci atub ren bi, taalibe murit ti nekk fii ci Matam amal nañu seen bëccëgu bernde, di ab bëccëg bi nga xamante ni bi mooy ñeenteelu at ñu koy amal. Ñuy jàpp bés bi bu desee benn semaine rek ñu daal di yegg ca Touba. Laata ñuy takk seen ay bagage dem ci dëkk bu sell ba, taalibe murit yi dañoo organiser ab bëccëg bi nga xam ni dañ ciy jàng alxuraan, jàng xasaayit, sàqu jàmm ci biir réew mi. Lii yëpp nag mu ñu jaarale ko ci seen ay koppar yi ñu amee gannaaw cotisation yi ñuy amal diirub at, muy firndeel dëkkandoo bu am solo bi dox diggante taalibe murit ak taalibe tijaan, doon beneen communauté bi ëpp dayoo fii ci région bu Matam.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñu ngi julli ci Yonent bu sell bi, di sant suñu sëñ Seexul Xadim, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fii. Lii nag ren la ci neuvième édition, maanaam juróom-ñeenti at ci ren, maanaam ñu koy def. Jubluwaay bi rek lu dul boole mbokki taalibe bi ci dëkk bi, maanaam xàmmeewuñu xeet, xàmmeewuñu waaso, maanaam ñun mbokki jullit yi lañu woo, maanaam 18 safar la ñu woote. Maanaam ñi nga gis fii muy mbooloo mi nii, maanaam ñoo dajale suñuy juróom, suñu ñaar dërëm ba mu nekk benn somme, maanaam ñu koy sante Yàlla, jaarale ko ci Cheikhul Khadim, maanaam di ko togg ay ñam, waaye nag di ko séddale ci ay bërëb bërëb yu fasantikoo, maanaam hôpital dinañ ko fa yóbbu, kër kilifa diine yi fi nekk yëpp, ba ci Thierno Samassa Matam, Thierno Aliou Thiam ak mbokki taalibe yëpp daal, maanaam ñu ngi fay yóbbu ñam yi pour ñi nga xam ne maanaam ñu waajal màggal gi nga xamante ni moom la ñu Serigne Touba wax ñu sant la ko. Maanaam daal képp ku fi ñëw xam ne ñun ñu ngi waajal màggal, loolu lañ jublu, ndax am nañu fi nekk ñoo xamante ni nii xëy na xamuñu fuy Touba, mosuñoo dem Touba, xamuñu màggal, mais ñooñu war na leen woon loo xamante ni nii maanaam ñoom dina leen daral dagg paas ngir xool la fa nekk, waaw.
Gannaaw jàngalum alxuraan beeg xasaayidu sëriñ bi, ñi nga xamante ni ñoo di taalibe murid yi jagleel nañu berndeel ñi nga xam ne ñoo di communauté bi dëkk ci Ourossogui. Ñu gën see ràññee nag jéego bi nga xamante ni def nañ ko jëmale ko ci kilifa diine yu mag yi gox bi, yu mel ni Thierno Aliou Thiam ci Ourossogui ak itam Thierno Mouhamadou Samassa ci Matam.
Bu ñu jógee Matam, ñu ñibbisi fii ci Ndakaaru. Gannaaw 2 fan yi nga xamante ni mi ngi ko tegle di taw fii ci Ndakaaru, li ñu seetlu ñii di waa Gueule Tapée ak waa Médina, ñoom su taw bi ñëwee rek dañuy nekk ci jafe-jafe, ndax ndoxu taw yi day jaxasoo ak ndoxu foos yi. Fi mu ne nii mbirum canalisation am nañu jafe-jafe bu ni mel. Maymuna Ndiaye ak Mar Dieng demoon nañ fa defal ñu fa ab reportage.
Babacar Waly Diom, Médina fi la fekk baax. Ci béréb bi fi la ala traité. Ñu ngi fii ci rue 31 angle 10. Ci koñam, canalisation yi fa am yu ci bari nee na ca ba Sénégal di moom boppam la woon ba léegi.
Ndox mu bon bi ñun ñoo ko moom, mais ndox mu bon bi day jóge fële di jàll, jógewaat fële di jàllaat fële. Léeg-léeg sax ndox yi daje à la Médina parce que canalisation yi dañoo tuuti léegi.
Bu ñu demee ca Gueule Tapée, rue 64 angle 55, askan wa tàmm nañu di gis lu ni mel.
Depuis bi ñu dajjee tali bi doon changé tuyaux yi, dañu fatt yëpp. Léegi bu fii tawee day am ndox, te ndox bi bu defee 2 jours, 3 jours day vert, commencé di am odeur, te ñun fii la ñuy toog. Looloo tax ñu sakk ko nii, comme ça bu ndox bi ñëwee continuer.
Moo ne de amoon na ay tëralin yoo xam ne nasoon nañu ko ngir canalisation yi ci yenn communes yi ñu gën koo ñoŋal, waaye askan wi dañoo gis ni dafa am yéex-yéex.
Mais looloo taxoon ñu bugg a poser ay canalisation fii. Boo xoolee brique baa nga ne, beneen bi baa nga ne, mais projet bi jeexagul.
Tuyaux yi fi mujj def fii, man je me rappelle très bien, yi ñu mujj def mooy année 70, te yooyu dépassé na léegi. Tuyaux yi boo newoon suñu booru kër noonu la tojee, mais defar nañ ko.
Mais réparation rek la ñuy def. Mais li ñu war a def mooy nañ def ni tubaab bi defoon fépp, ñu def canalisation. L'État a déboursé plus de 750 milliards, ci ñi ngi ko def ci géej gi wala Mauritanie lañ ko def, waaye du si Sénégal.
Jéem nañoo jokkook waa ONAS mi nga xam ni ñoom ñoo gën a xarañ ci mbir mi, wante boobu ba léegi mujjuta antu.
Jërëjëf Maymuna. Ñu jàll ca Tiwaawoon. Ñoom li ñuy xeex mbirum mooy ndaw ñi bañ a jël gaal yi, mooy xeex mbirum immigration clandestine, xeex li nga xamante ni tamit mooy xeex yeeg yu ni mel ci stade yi. Ñeneen ñi tamit ñoom moo taxaw temb na gannaaw ay ndaw yu bare bare bi ñu ñàkkee seen bakkan ci mbirum immigration bi fële ca Fass Boye. Waa ASC Kuli bu Tiwaawoon ñoom nag dañoo dajaloo ngi fi mu ne ngir xeex lu ni mel, gën a ñaax ndaw ñi. Kii di Matar Diouf moom mi nga xamante ne mooy porte parole bi, waxtaan naag kii di Cheikh Anta Diop.
Dañuy profité di jaale waa Fass Boye. Li fa xew ñëpp la metti parce que sunu département la. Di jaale aussi yeneen doomi sénégalais yi faatu yëpp ci géej gi. Loolu nag nekk na loo xam ne lu tiis la, lu jafe trouver solution la, mais yaakaar naa ne waajur yi war nañ ci góorgóorluwaat, xale yi aussi. Certes, d'accord, jamono métti na, mais dañu war a xam ni il faut ñu àndaat ak seen xel. Mbëkk mi amul solo. Yaakaar naa li ngay fayee soo toogee fii ubbi ci sa entreprise bu ndaw. Damay wax ni xale du jëndee iPhone 500 000, jënd moto bu 300 000 muy 800 000 francs, loolu mat na ko départ bu mu toogee mu liggéey fii ci Sénégal. Kon nañu bàyyiwaat suñu xel. Ci wàllu tournoi de la paix bi nag, du ma wax sax xale yi Koulingidiane, damay lancer appel xale département ay xale yi Sénégal yëpp. Jàmm ci la lépp xaj. Taal alalu jàmbur, sànni ay xeer, toj sa moomeel, taal sa moomeel, je pense que ni loolu amul solo. Li am solo mooy que toog waxtaan. Lu mën xew ci àdduna lépp ci waxtaan lay mujjee. Jàmm nag ci la lépp xaj. Kon tey suñu amee suñu ndaw ñi ñu taxaw, seen coordinateur nekk Pape Cissé, ñoom ñu def tournoi de la paix ak fi jamono toll fu surtout ci Sénégal, ñii far fii, ñii far fële, ñii ànd ak ñii, ñii ànd ak ñële, ñoom ñu xalaat tournoi de la paix. Kon ñun dañuy lancer un appel di wax ni jot na ñu def ndëpp national, xale yi ànd ak dal, mag ñi yar xale yi, xale yi góorgóorlu, déggal mag ñi, déggal seen ay waajur.
Ñu dem bitim réew. Kii di Ali Bongo moo fa nekkoon njiitu réew depuis 2009 ba léegi. Tey ci suba si nag nguuram googu dañ ko daal di dakkal gannaaw aw élection présidentielle yi amoon samedi bii ñu génn, ba ñu joxoon ko résultat yi ni moo raw ci élection yi. Tey ci suba si ñii di waa armée bi ñoo jël daal di foqati nguur gi. Def na ab vidéo ci ab résidence surveillée ba mu ne ngir fësal ne képp ku ànd ak moom na génn wane boppam bu baax, ndaxte ñii dañu bëgg a foqati nguuram. Ali Bongo mi nga xamante ni tey jii situation bu compliquée moo am foofu ca Gabon. Mame Biram Diouf ñëwaat na ci ca la ca xew.
Les élections générales du 26 août 2023.
Ca Gabon, benn groupe bu ëmb ay officier supérieur bu armée bi, ñoom nag ñoo xam ne ci àllarba bi ci ab communiqué goo xam ne kon liir nañu ko ci télévision Gabon 24 ba nekk ca présidence, ne jël nañu nguur gi ndax ñàkk jubal goo xam ni kon nemmeeku nañ ko ci élection générale yi ñu génn. Ñoom it ñuy xamle loole gannaaw kon bañ joxe ndam ne Ali Bongo moo raw ci élection présidentielle bi. Militaires yooyu di xamle it ni kon annulé nañ bépp élection guñ doon amal, waaye it ñu tas institution de la république yi te it ñu dakkal li nga xam ni mooy régime bu Ali Bongo. Ci militaires yooyu bokk ci ay militaires yu bokk ci garde républicaine, waaye garde prétorienne bu présidence, ak ay soldats bu armée régulière ak ay policiers. Kon lu jëm ci résultat yooyu nga xam ni jox nañu Ali Bongo 64,27 % ci voix yi, ci nguur goo xam ni sax kon mu ngi koy amal boobu ak léegi toll na ci 14 at. Moom mi nga xam mooy président sortant bi nag mu bëggoon rek ab ñetteelu mandat. Li nga xam mooy élection yi ñu doon amal ci samedi bi nag ak résultat yi nga xam ni kon joxe nañu ko, ki nga xam ne ni mooy Michel Stéphane Bonda di président centre gabonais des élections di xam ne ni ka doon xëccoo kii di Ali Bongo, muy kon ko nekkoon ci kujje ga di Albert Ondo Ossa, moom amul leen lu dul 30,77 % ci voix yi. Moom président Ali Bongo jamono ji nag mu ngi kon ci résidence surveillée, njabootam wër ko ak ay médecins, bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xam ne ni lii nañu ko ci télévision d'État te sax militaires yi amal ko, bokk ci ab comité de transition et de restauration des institutions. France 24 di xamle ni doomu Ali Bongo yi teg nañu ko loxo ngir haute trahison, te sax frontière réew mi it dañ ka tëcc.
Ca Gabon nag mu am bërëb yu bëri yoo xam ni am na ay askan woo xam ni jug nañu lépp rek ngir rafetlu nguur gi nga xam ni kon foqati nañu ko ci Ali Bongo. Ñoom sax ñuy wane kon ni lii daal doon na loo xam ne ni lu waroon am la, ndax jàppuñ benn yoon ni élection yi ni mu tëddee jaar na yoon.
Voilà, jaajëf Mame Birame. La xew ca Gabon moo tax ñu wolu fii Abdoulaye Cissé, di journaliste fii ci groupe Futurs Médias. Abdoulaye, noo mën a jàngatee situation bi Gabon xëyee tey?
Xëy na taxaw fàttaliwaat ni élection bi ñu def samedi, ñetteeli mandat bu Ali Bongo doon wut la. Gannaaw bi nga xam ne fàttaliwaat ko, wutu na baayam Omar Bongo bi fa nekkoon président.
Kon ñaari famille Bongo yi.
Voilà, benn famille.
Benn famille Bongo bi depuis bi ñu nekkee président mat na léegi 55 ans.
Voilà, moo fi nekk depuis. Ñu wax ni élection bi boo ko méngalee ak, parce que baax na ñu koy méngale ak lu nit ñi mën a dégg. Fichier électoral bu Sénégal, xam nga ñu ngi wax ay 6 millions. Gabon, ils ne sont pas plus de 800 000 yoo xam ne ñoom ñoo war a voter. Boo ko jàppee da ngay jàpp ni sax Dakar sax a ko ëpp ci li nga xam ne nii ñoom ñoo war a voter, donc war na mën a gaaw. Alors mais organisation bi ci li nga xam ne observateur international da leen a bañ a may sax ñu ñëw. Mais li ñu constaté jour élection bi ci boppam, bureau de vote principal opposant bi Ondo Ossa. Mame Birame mu ngi koy wax. 8 heures de retard. Bureau bi mënul ubbi. Ci organisation bu demee noonu ak yeneen i jaxasoo yoo xam ne ni am na, terewul le lendemain ñu proclamer victoire Ali Bongo dès le premier tour avec 64%.
Mais est-ce que annoncé wuñu ko woon? Ndax bu ñu xoolee ci waajtaay élection bi, yaa ngi koy wax sànq, nanguwuñu ñi nga xamante ni ñooy observateurs internationaux yi ñu ñëw teewee ko, nanguwuñu ñu couper internet bi, tere ñenn ñi nga xamante ni comme journaliste yi la ñu teewee élection yi. Est-ce que lii annoncé wul woon ni mel ni dafa bëggoon foqati nguur gi?
Xëy na sondage ak perception sax du réalité urne. Mais élection bi dafa am particularité, parce que dafa am candidat boo xam ne pratiquement réunir na opposition bi ci ginnaawam, donc ça devait être des élections plus ou moins disputées. Moo tax xaaruñu dès le lendemain ñu décréter victoire Ali Bongo avec 64%. Ça paraît trop exagéré. Mais li ci am ba des mooy nit looy def na nga ko natt ci sa bopp. Gis nga dañoo xëy couper internet tey. Ali Bongo lenn la yaakaar, ma ngay woote à travers réseaux sociaux yi. Parce que amatul média bu mu communiquer. Communication yi muy def, mu ngi wax ay mbokkam nañu def bruit, nañu yëglu à travers internet bi nga xam ne moom moo ko coupé depuis samedi soir. Donc tey bu fekkoon militaire yi foqati nguur gi rétablir uñu, parce que tàmbali dañoo rétablir internet bi, kon tey kàddoom du jote. Donc nit looy def na nga ko natt ci sa bopp. Li bees nag mooy coup d'état fu mu mësaan a am, da nga daan gis lépp ay réaction de principe la, du fi am. Léegi coup d'état day am, ñu naan ah, lan moo ko waral? Loolu bu ñëwee rek wax ji yàqu na. Lan moo ko waral mooy kon mën nañoo trouver justificatif coup d'état bi. Bu dul légitimité institutionnelle, moo am légitimité populaire. Légitimité populaire mooy da ngay gis coup d'état am, askan wa ñëpp tàccondoo militaires yi nga xam ne ñoom ñoo ko def. Te bu boobaa.
Loolu la ñu seetlu ci suba.
Bu boobaa day mel ni légitimé na foqati nguur gi. Alors militaires yi, particularité bi mooy li ñu wax. Mooy dañoo bëgg a def la paix, dañoo bëgg a rétablir la paix, la paix, la paix, parce que dañoo gis ni pays bi mu ngi dem à la dérive. Xam nañu identité ñi nga xam ne ñoom ñoo def coup bi. Évidemment, il y a des questions qu'on se pose.
Ci ñi yoroon garde républicaine bi.
Ci ñi nga xam ne ñoo gën a jege famille Omar Bongo la.
Ñenn ñu ne jarbaatam la sax, di cousin ci Ali.
Donc li xew yépp te mu ne moom la bëgg a jubbanti, xew na fi, mu ngi fi woon. Évidemment mënoo na rek parce que xewoon na fi, yaa ngi fi woon, donc waroo ko mën a jubbanti. Mais ça pose des questions ci peut-être ñu xalaat ni perpétuation wu régime Omar Bongo père la. Parce que lii moo fi nekkoon bu yàgg boobu ba léegi. Li ñu njëkk a def nag mooy élection bi dañu ko annuler. Ñoom dañu waxuñu sax dañoo rompre processus démocratique, dañoo annuler élection bi. Li nga ciy dégg mooy xëy na dañuy organiser élection yu bees, mais ci ban échéance la ñu koy organiser? Parce que bu fekkee ni opposition bi yaakaar ni moom waroon a gagner, ñu interrompre processus bi, ñu ngi leen di porter préjudice. Te lu bëri dañoo xalaat loolu ci ne c'est parce que résultat dëgg bu ñu ko génnewoon opposition mooy gagner. Moo tax militaires yi ak relation yi ñu am ak famille Bongo ak relation yi ñu am ak Ali Bongo moo tax ñu jël nguur gi. Mën na nekk pexe.
Mais ñi njëkk a critiquer situation bi ni mu demee, dañ ne Lu tax ñu wax ne dañuy defaat, dañoo dakkal élection yi, maanaam ko niilal ko, est-ce que waruñu woon ne dañuy compter waat li nga xamante ni mooy voix yi?
Loolu moo gën a yenu maanaa. Parce que résultat yi, ñi ko joxe mooy commission générale bi nga xam ne mooy toppatoo wàllu élection yi, CGE bi. Wax dëgg, institution la, mu par mu bañ a par, moom moo fi nekk. Peut-être mënoon nañ leen a wàññiloo waat, wala sax processus démocratique dañuy nangul yoon mu doxal. Peut-être bàyyi woon opposants yi ñu contester, dem ci wàllu yoon. Wala bu militaires yi jëlee aussi, ñu ne ñoom jël nañu pour compter waat élection bi, defaraat élection. Mais bu fekkee ni il est vrai que vote bi ci boppam moo jaarul yoon, soo compter da ngay porter préjudice ñi nga xam ne ñoom la ñu xañ ñu voter, parce que bu fekkee ne ay bureau de vote 8 heures de retard am nañu ko, bulletin de vote yi teewuñu woon, soo compter mën naa am nga valider waat victoire ki nga xam ne nii mooy Ali Bongo, te nga jàpp ni peut-être dafa foqati loo xam ne ni opposition bi amoon na ci ren ji possibilité jël nguur gi. Li nga ciy dégg rek mooy démocratie yu mag yi dañu daan def réaction de principe tout de suite, condamné. Waaye France, li mu njëkk a wax mooy: nous suivons la situation de très près. Changement la ci ton bi. Li ko indi aussi mooy beneen pays bi ñu waxul te xam nga moo fi nekk tàng jër. Muy Niger.
Niger.
Par exemple, situation bi nga xam ne mu ngi ko nekkee, te France xamatul nan la ciy taxawee. Xëy na beneen jamono dinañ ko waxtaanee. Loolu moo tax tey muy indi ay glissement ba ñuy xool naka la ñuy doxalee ak coup d'état yi nga xam ne nii day xew.
Mais Ablaye, bëggoon naa am ba léegi ci situation yi, ci waajtaayu élection yi, ba situation yi fi mu toll. Xam nga, bu dee Niger la, dañuy xalaat CEDEAO, waaye bu dee foofu ca Gabon, dañuy xalaat Comité économique des États de l'Afrique centrale. Ñoom tamit ba léegi déggaguñ leen ci situation bi.
Xam nga, li compliqué yépp mooy coup d'état. Il n'est pas dit que coup d'état dafay réussir, parce que coup d'état, li gën a metti, encore une fois, nit ñi dañ ko yor a bàyyi xel, li gën a metti mooy fexe ba armée bi yépp nangul la, parce que am na coup d'état yoo xam ne.
Fàttali, atum 2019 am na fa, waaye yàggul.
Oui, am na coup d'état yoo xam ne def nañu ko mais sottiwul. Parce que mën nga def coup d'état, benn camp militaire sàngam ne non, ñun ànduñu ci li nga def. Te bu boobaa problème lay indi. Mais liy légitimé, encore une fois, légitimité populaire. Coup d'état mooy def ko, militaire yëpp nangul la. Da ngay gis ni Afrique sax ñu bëri, coup d'état yu mujj yi, du généraux yi ñooy def coup yi, ay colonel ba ci lieutenant colonel sax dañuy def ay coup d'état mu sotti. Finalement ñëpp topp leen. Te dañ daan gis bu njëkk généraux yi wala chef d'état-major général des armées sax moom mu daan jékki-jékki jël nguur gi. Mais léegi bu ñu demee ba ay militaires de rang wala ay sous-officiers di jël, nit ñi mën leen a nangul, topp leen, war nañoo taxaw xoolaat est-ce que du méthode de gouvernance yi mooy indi coup d'état. Mais gis nga, bu ñu demee ba toll ci wàllu questionnement yooyu, ci débat de l'œuf et de la poule, est-ce que méthode de gouvernance yi mooy indi coup d'état wala coup d'état ci boppam mooy rompre processus démocratique, problème li ci suñu réew yi, mais xamuñu nuñ koy régler.
Soulevé nga question yu am solo. Leneen li mooy général Brice Nguema, ki nga xamante ni actuellement mooy nouvel homme fort bu Gabon, jarbaatu Omar Ali Bongo, di cousin ci kii di Omar bu jarbaatu Omar Bongo, cousin ci Ali Bongo.
Ali Bongo.
Donc est-ce que toujours mën nañu wax ni famille Bongo moo fa nekk?
Mais bien entendu, et surtout le même système. Parce que dafa nekkoon parmi les aides de camp du président Omar Bongo. Après jot na def quand même 10 ans yoo xam ne mu ngi ci diplomatie, nekkoon na fii Sénégal attaché militaire.
Ñu ngi ko formé ci Meknès.
Bu Meknès, Maroc, Grande Académie royale. Meknès, ñun sax suñu militaires yu bëri Meknès lañ leen formé, académie royale vraiment bu mag la. Mais def na 10 ans yoo xam ne mu ngi ci wàllu diplomatie. Am na jaar-jaar ci Maroc ci diplomatie. Am na jaar-jaar fii sax, fii ci Sénégal, comme attaché militaire, ambassade bi nekk fii. Mais système mu parti Omar Bongo moo ko meññ, te ci la dox ba tey jii nga xam ne seppi na Ali Bongo. Mën nañu comprendre nag am na rupture, parce que aussi dégg nañu woote wàllu Ali Bongo. Lu ci mën di am, xëy na du complot wala déggoo, lu ko bert la moom ci boppam. Ali Bongo niru na lu ko bert trop ba muy woote wàllu. Mais gis nga ko, li mu rendi moo nàcc ci loxoom, parce que gis nga ko def élection, coupé internet bi, finalement ci internet bi rek nga yaakaar pour woote wàllu, di woo say mbokk pour ñu def du bruit. Xam nga loolu, chef d'état bu nekk war nga ko moytu, te ci loolu lañ toll tey jii ci situation wu Gabon.
Leneen li mooy doom ji Muy Nourdine Valentin Bongo, moom dañ ko mujj arrêté tey ci suba si, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi. Moom gestion ci biir loxoom ci biir nguuru baayam, comme Ali Bongo ni mu ko doon defee ba Omar Bongo nekkee président.
Waaw, xam nga, bon, suñu réew yi daanaka nguur moom, bu la bëggee taqal, mënoo cee mucc. Parce que aussi li koy waral mooy justice ba nga xam mooy instruire, moom it day nekk justice boo xam ne lu ñu ko wax moom lay def. Moo tax suñu nguur yi, bu la bëggee taqal, mënuloo ci mucc. Xëy rek haute trahison te instruction amul, dara amul, jàpp nit ni ko haute trahison, wala jàpp nit. Gis nga li xew Niger par exemple, président Bazoum jàpp nañu ko, affaire yi xaw a kii, ñu ne dañ koy teg ay tuuma yoo xamante ni diis na. Mais loolu daf lay leer ni rek justice ya nga xam ne moom moo fa nekk daf leen di topp ci li nga xam ne moom lañ bëgg. Donc ñun suñu suuxu démocratie, suñu bànqaas yi nga xam ne mooy suuxu réew yooyu la ñu war a defar, bu nekk fiir ci li nga xam ne mun nii moom la yor, militaire fiir ci li nga xam ne nii moom la yor, ba ñu dugal boppam ci leneen, parce que mën na nekk garant wu, parce que li militaires yi seen discours bi ñu def, attention, discours yi gën a puissant la bokk ci discours comité yi nga xam ne ñooy foqati nguur di defee. Man discours bi ma gën a dégg, bi gën a am sens la ci ni nga xam ne ni loolu la ñuy wax, ci ne dañu ñëw pour la paix et puis pour rétablir, parce que dañu gis ni Gabon mu ngi dériver, mu ngi dem vers le chaos. Tu vois, c'est très bien dit, c'est très bien amené. Maintenant, entre wax ko ak def ko du benn.
Ci jëfin bi, ci vidéo yi ñuy gis mu ñu koy partagé ci réseaux sociaux yi, parfois nga gis foule bi ñëw, militaire wàcc waxtaan ak ñoom, rappeler leen que ni bu leen yàq dara, bu leen def dara, ndaxte dañu bëgg a gën a conserver li ñu moom, te loolu nekk na lu am solo. Genre message yu ni mel ci ay coup d'état bu amee ci dëkk.
Waaw, loolu laay wax légitimité populaire. Coup d'état yi, li ñuy jéem a wut toujours, putschistes yi, li ñuy jéem a wut toujours mooy légitimité. Je pose légitimité institutionnelle ak légitimité populaire. Légitimité populaire mooy forum mu ñu tàccu la. Xoolal Niger, bi ñu ko defee dañoo organiser sax nga ndam meeting ci stade ba, ñëpp ñëw. Ñu organiser aussi ba espèce de recrutement pour ay volontaires, nga gis ñëpp fàq ñëw, mu pour wan ne am na ñu leen jàppale ba nga xam ne puissance étrangère bu leen bëggoon a song sax, ñu ne ah, peuple bi ngeen song, parce que peuple bi moo bëggulee. Gis nga, coup d'état bu réussir rek dafa am légitimité populaire. Parce que bu ko militaire yi defee, askan wi yëpp génn na du ci dal. Gaw ma ni militaire dañ tirer ci ñi nga xam ne ni ñooy askan wi. Mais ni ñuy wutee légitimité populaire pour wan leen ni la woon won ni na, xëy na loolu la Gabonais yi bëggoon a dégg. Te la woon won ni na boobu amee wuñu ko ci politique yi, amee wuñu ko ci campagne électorale bi, parce que xëy na yaakaar nañu politiciens yàgg nañoo baara yëgoo, ñi fi nekk bëgg a wutu ñeneen ñi, bu ñu ñëwee aussi li fi nekkoon la ñuy indi. Donc tey discours militaire yi mooy li woon won ni na, dañuy changer pays bi, duñ ko bàyyi mu dériver, yóbbu ñu vers le chaos, et on va rétablir la paix et la concorde. Légitimité populaire boobu mooy li nga wax, moom la ñuy wut, te bu ñu ko amee dina jafe ñu jëlee leen fi. Ñoom nag ñoo xom seen li ñu wax ni suspendre nañ élection bi, naka lañ koy doxalee, ci ban app lañ koy reprendre, parce que élection rek moo mën a doxal am réew, def processus démocratique, def élection ak kan moo cay bokk. Bu boobaa mën nañoo exclure sax Ali Bongo ak dignitaires yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, parce que processus de transition aussi mën nga dem ba jàpp ni ñi nga xam ne ñoo saax-saaxe réew mi, ñoom dañ leen di exclure d'office, parce que dañ leen di jaarale yoon. Mais loolu ay waxtaan la, xamaguñu ne muy mujjee.
Jërëjëf Abdoulaye Cissé, mu indi woon ay jàngat ci actuellement la xew fële ca Gabon, di fàttali ni Ali Bongo dañoo foqati nguuram, ñi ko def di waa armée bi. Tey jii la ñu xëy ci suba si ci télévision nationale bi fésal kàddu yu ni mel. Moom Ali Bongo ci boppam ab ma nga ca benn résidence surveillée, def ab vidéo daal di ñu daal di koy jàllale ci réseaux sociaux yi, muy woote ndimbal ñi ànd ak moom war nañu génn def bruit ngir mën ko jàppale, ndax moom dafa jàpp ni dañu foqati nguuram. Sànq Abdoulaye, question bi mujj mooy moo doon coupé internet, léegi ci mi ngi jafandu ci internet ngir mën a protéger li nga xamante ne mooy nguuram.
Non, xanaa mu seetaan heure bu baax bi rek, xam ni aussi internet bi am na solo lool, li ciy jàll yi lépp bëri na. Xëy na tolluwaay bi mu toll nii dana tax mu xam ni li mu doon teg nit ñi, bu ko nattoon ci boppam du ko def. Loolu du pour xas ko, du pour ŋàññi ko, mais gis nga li nit looy def, natt ko ci sa bopp. Réseaux sociaux yi canal la boo xam ne nit ñi dañ ci communiquer. Évidemment mën na am filtre ak yooyu, mais ci sa coobare bopp rek nga ne kenn du wax.
Kenn du jokkoo, ñëpp dañuy noppi. Tey mu ngi nii soxla na ko te ci foofu rek la ko yaakaaree. Te militaires yi nga xam ne ñoo foqati nguur gi sax ñoo tàmbali rétablir rek internet bi, moo tax moo am ci as toq lii ba mën a wax ak àdduna bi ñu mën koo dégg.
Moo tax it vidéo boobu àdduna wërngal këpp ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi. Jaajëfal nañ la Abdoulaye Cissé, xam naa dañ ci ñëwaat gën koo yaatal ci yeneen suñu yeneen i jotaay xibaar. Di fàttali ni élection yi ñu amoon, yi ñu amaloon foofu ca Gabon ci samedi bi, Ali Bongo la ñu joxoon ndam ci 64,29 % ak ki nga xamante ni moo jiite woon opposition bi di Albert Ondo Ossa bi nga xamante dañ ko joxoon 30,77 %. Gannaaw ba la militaires yi ñëw foqati nguur gi tey ci suba la. Actuellement moo nekk information bi gën a fës ci wàllu bitim réew. Ñu wax ci leneen, dellu si fii ci mbirum xiif gi, mais surtout dimbale yenn ci njaboot yi fële ca Diourbel. Ñenn ñi nga xamante ni ay association la taxaw nañu ànd ceeg nguur gi ngir dimbale njaboot yi nga xam ne seen loxo jotewul seen ginnaaw, di leen envoyé ay koppar ci lu tolloog 120 000 francs, mais surtout tamit jàppale leen bu baax ci xiif geek ak ñi nga xamante ni seen jot loxo jotewul seen ginnaaw. Yemuñu rek ci Diourbel, dinañ ko def gën ko yaatal fële ca Goudiry, Ranérou ak Louga. Ibrahima Fall mi nga xamante ni mooy gouverneur bi foofu yëkkati na ci ay kàddu ci micro wu Babacar Fall, Babacar Diouf.
Wax na ko léegi rek, suñ doon wàllu football dañ naan final bi tey la woon, ndax li ñu war a def mooy yëkkati 24,000 jox ko askan wi. Lim bi soo ko xoolee toll na ci 10,861. Loolu tey jii ci xayma ci wàllu xaalis mi ngi toll ci 1 milliard ak 200 million ak 98 ak 500,004 ci loo xam ne mooy dugg ci département de Diourbel. Kon loolu su dee président de la République jël na initiative boobu, du ñu def lu dul di ko rafetlu, ndaxte ci Sénégal pour le moment ñeenti département lañ tànn, kon département de Diourbel bokk na ci. Te soo xoolee ci enveloppe bi mun nañ ne pratiquement le tiers day dugg ci département de Diourbel. Kon loolu nag foog naa su amee ñu dajeek maire yi dina baax ñu xam état lan la ci def, te loolu également pour gunge askan wi la, pour seen nekkin gën a ñoom.
Voilà, ñu dem fële ca Ziguinchor fi nga xamante ni mooy géej gi dandu si gi muy dandu si sonal na lool ñi nga xamante ni ñoo dëkkee booru Jembereng ak fële ca département bu Oussouye. Ñoom nag fi mu ne nii dañu jël dogal xool pexe yi nga xamante ni fi mu ne nii loolu sonal na leen ci seen dund. Ñu ngay def ay garab ngir gën a mën a éviter situation yu ni mel. Fële ca Ziguinchor dañ fay fekk ji Lamine Ba ak Lamine Mandia.
Donc dañoo ñëw fii pour planter ay filao parce que gis nañ ne géej bi mu ngi avancé bu baax a baax, mu ngi lekk, comment dirais-je, suuf si. Loolu moo tax gouverneur de région neenu il faut que ñu def benn activité. Donc ñëpp ñu foogoon ne ñëw planter ay garab dinañu permettre ñu pouvoir au moins répondre si kii si problème boobu. Loolu moo tax ñu ñëw pour jëmbat ay filao ak ay yeneen espèces garab yi nga xam ne mun nañ pour résister si ensablement fii pour mun a fixer dune de sable yi. Donc loolu nag dañ ko def ak ay jeunes yu bëri ñu ngi fii, 150 jeunes ñi nga xam ne ñoom la ñu loger fii pendant 5 jours ñu nekk ak ñoom. Mais aussi dinañu planter lu mot 3000 ak lu ko teg si garab lu nga xam ne mën nañ ko jëmbat si biir Diembéring. Et donc gis ngeen yéen sax lu ñu jëmbatoon année passée, peut-être que nit ñi dinañ ko teg si bët. Donc forêt bi mu ngi installé carrément pour que ñu mën a répondre si problème bi. Donc ñu ngi koy lancer benn appel si état, surtout si programme WACA 2, pour que ñu mun a indi ay solution ñi nga xam ne def nañ ko fi yeneen wala comme Mbour, comme Saint-Louis, def ko tamit si côte de la Casamance, côte bu Diembéring bi, pour que population Diembéring ñu mun a suñu tëddee ñu mën a nelaw et tamit peut-être que ñu mun a récupérer seen rizières yi fu ñu béyee ak leneen donc.
Ñu wax ci wàllu tàggat yaram, mbirum gazon yi nga xamante ñu ngi koy def ci stade yi. Bu yàggul def nañ ko fii ci stade bu Yoff. Waa Sédhiou ñoom tamit ñi ngi waaj. Ki xamle lu ni mel muy Assane Mbeng mi nga xamante ni mooy technicien bi, xam-xamam màcc ci mbirum gazon yeeg yu ni mel ci stade yi. Moom it tamit fésal na ni gën a ñaax yenn ci ñi nga xamante ni ñoo koy jëfandikoo, ñu gën ko mën a toppatoo, ndax lu boobaa dina gën a mën a ñoŋal suñu sport. Ki nga xamante ni mooy Assane Mbeng, ki séq ak moom waxtaan di Cheikh Sadibou Diarra ak Mao Cissé.
Stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej defar nañ ko, stade Mbao defar nañ ko, stade Pikine aussi defar nañ ko, stade Parcelles. Barki démb la ñu jóge Mbàkke. Qualité stade yi nga xamante ne ni moom la CSTP di liggéey ci stade yi fii ci Sénégal ak bitim réew. Tey ñu ngi fii ci stade Yoff, ñu ñëw installé fi gazon bi nga xamante ni mooy le gazon dernière génération, nga xam ne dañ koy garanti ci 15 ans. Ñu ñëw ci turbine yi nga xamante ne gradin 2000 places yoo xamante ni dañ ko liggéey ci ay normes yi nga xamante ne ni moom la FIFA soxla. Li nga xamante ne nii moom la ñu état bi joxoon pour ñu war ko liggéey, yaakaar naa ne liggéey nañ ko ba mu mat. Donc li ñuy ñaan askan bi mooy kuñ la livrer sa stade, li la war mooy entretien. Stade Sédhiou aussi ak bu Yoff bi, yaakaar naa ne liggéey bi yëpp bi ci am solo jeex na. Daanaka d'ici ay fan yu néew, incha Allah, dinañ ko livrer.
Ñu jàll ci pàcc bu mujj bi ak li ci yéene.